Ay ca bàkk ba jib dama yootu La Tribune yéeni kay groupe des médias nee na président ani rek lan la nam, ani lu président xew la jamono ji. Dama ni lan la xewle laa la wax ba yëngal sunu magistrature bi, ndax ñëpp xam nañ ne kat Sall ngaari lam tooro mi du def ci daraay neen. Kon laaj baa ngoog, ani lan la xew la ba teg teg gi nga xam ne mu ngi koy amal sunu magistrature? Sud Quotidien ni wax ji mooy président Macky Sall dafa baatarawaat carte gi, daal di séddale. May ma nopp bu baax bi. Cour suprême, Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly daal di tëb, mu andi Ciré Aly Ba. Abdou Karim Diop ñu def ko président cour d'appel bu Dakar. Amady Diouf daal di tëb. Ma yootu Walf Quotidien nee na kon la justice de fu mu nekk nii dañu ko salfaañee comme njàmpe ñax. L'Observateur ni yër ma rek nag ma wax la mbiri secret nga ca. Ah kay, luuca nga sa secret bi du lenn lu dul ñaar ñii, Ibrahima Bakhoum mii ak Abdou Karim Diop. Le Quotidien ne déet, bu leen ko yàkkamti, nanu ko benn benn rek nag. Ñii di déglu dañoo bëgg a xam ani classement bi fu mu féete, bu mu am benn chevauchement. Le Quotidien ni kon placement bi nii rek la ñu ko tërale: Abdou Karim Diop mooy procureur de la République, Ibrahima Bakhoum ñu def ko procureur général. Cour d'appel mu yóbbu fa Amady Diouf, Ciré Aly Ba mu yebbee ay bagaasam Cour suprême. Tribune yéene kaay ne waxu leen ma ba tey de, sama laaj dama ne amul tontu. Ani lan la président Macky Sall mii di nas? Ani lu tax mu baatarawaat carte gi ak fii réew mi toll? Le Témoin ni maa fekk la police bëgg kaay rek ma wax leen ani lu waral kon classement bu yees bi, ani lu waral président Macky Sall baatarawaat carte gi. Waaw, Amady Diouf mii moom la ñu yóbbu cour d'appel, moom rek moo war a jàkkaarloo opposition bi war a dugg Seras abattoir. Ibrahima Bakhoum moo dikkaat, ñëpp xam nañ ne kon ala accu la, homme tenace, bu jàppee du bàyyi te ragalul benn yoon benn dossier. Le Témoin ni may ma ma yeggali, Abdoulaye Ba mi dañu ko fi jële ndax nag antanul benn yoon dossier Ousmane Sonko bi, ñu andi Moustapha Fall def ko TGI hors classe bu Dakar. Les Échos ni ma njàmbaas sa dara, am ngeen procureur boo xam ne nii donay la jot Jóob la de, amul dellu ginnaaw, day bañ na maalaw bañ a woon ne du gis raay ba. Les Échos ni Abdou Karim Diop laa lay wax de, moom ci boppam il est présenté comme quelqu'un qui ne recule devant rien, ak der la laa la wax nii, dara jaaxalu ko. Ibrahima Bakhoum ñu ne moom dossier lu mu tàng-tàng ak lu mu metti metti rek buy tegu ci table mu koy gérer nice laa la wax nii, good fine, da koy gérer te bal du tàkk, géej gu du débordé. Ñu ne ko waaw, Ciré Aly Ba mi mooy kan? Moom mi ñu def patron Cour suprême, mu ne kii mooy zéro faute, l'homme qu'il faut la place qu'il mérite. Yéene kay bi nee na waajaa ngi. L'info ni info bi kay des na, Ousmane Diagne mi nekkoon avocat général cour d'appel bu Dakar, moom la ñu def avocat général bu Cour suprême. Tribune yéene kaay ne ba léegi waxu leen ma lu dal sama xel de, ba léegi dara leeragul nag. Macky Sall dama ne ani lu waral mu battre carte gi? Macky ak classement am bii xam ngeen ne daraay naturelu ci nii rek mu def ci magistrature bi. Dama ne waxagu leen ma ba léegi ani lan lay nas, waaye su yeeboo ngeen xam ne yéen ñi ñu tabb ci classement bi, bu leen fi signature tegee it, bu leen fi am bind tënkee, jàpp leen ne kon it seen kàddu yéen a ko moom. Bu leen nangu mukk leen def ay xuusma ñaap di leen wax loo jaar leen fii ak dëju leen toog. Yéene kaay bi nee na fexe leen ba fu leen dëgg fekk na leen fa baax, loo leen war a wax wax leen ko, te bu leen ci nëbb dara nag, ndax fii réew mi toll loolu la laaj. Critique yéene kaay ne fii réew mi toll kay dafa critique sax, ndax mars bi ñu dëgmal, procès yi nga xam ne moo ca am bie boo ñu xam ne sagar mu nga cay xeeñ. Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, bu ñu ci waxul de géej gi mën naa déborder. Alerte yéene kaay ne dara du xew laa la wax, dara du yëngu tuus, dara du xew, ndax président Macky Sall nee na dootul may dara. Le Soleil yéene kaay nii dëgg rek nga wax nag laa la wax, président Macky Sall nee na la woon woon ni na te nguur gi fi nekk nii takku na taxaw et il fera face. Source a nee na Macky mer na de. Ah kay, yéene kaay bi nee na Macky mer la def, nee na nous ne laisserons personne faire du n'importe quoi dans ce pays. Te nag fa waajur yi xam ne nguur gi du dugg ci kër yi di yar xale yi, fa waajur yi jël seeni responsabilité yar seeni doom, ndax jooyi xale moo gën jooyi mag. Vox Populi ne kon Macky bàyyiwul de, nee na sunu diine ji dañu ko mooñaaleex sunuy tarixa, ñun lii la ñu xam te lii la ñu am, lii moo andi jàmm ci réew mi. Ku gis leneen jëlal dem foo xam, waaye nag fii ci réewum Sénégal duñu nangu mukk salfaane sunu diine ji, ñàkk a wekk sunu kilifa diine yi, loolu duñu ko nangu. Omar Sarr ci Le Témoin, njiital PLD ànd suqali, nee na de lii rekk nag mooy dëgg. Yootul Vox Populi, ministre Omar Sarr nee na Ousmane Sonko mii ak waa Pastef jot nañu tëj leen seen ab ànd, seen projet bii nga xam ne defuñu lu dul teg ba sunu kilifa diine yi, ñàkk leen a wekk. Bi ñu fi dikkee ba léegi li ñu daanul dégg rek la ñuy dégg, ay kàddu yi ñaaw ñu def ko bàkk, ay saaga xale yi di ko fowee, ci ñoom la ñu ko déggee, yàq der gi ci kilifa diine yi, ay nit nekk ca biti réew yor seeni vidéo rek nag di saaga sunu xalif yi, kenn sañatul wax. Koo sa laaj mu ne damay bañ ko yàq sama der wala ko ma saaga wala dama am njaboot. Bi ñu jógee ba léegi la ñu ko dégg, te politique yàgg naa am ci réew mi, kàddu gu nekk dégg nañu ko fi, waaye xeetu doxalin géegu yees la te du lenn lu dul ñoom ñii jeexal nañ fi respect. Ñu ne déeta waaye ñuy xarab sunu kilifa diine yi. Président Macky Sall nee na fii réew mi toll ci Quotidien nee na na xel dal, na xel yépp dal laa la wax, ñun ñoo ngi liggéey waaye ñoom ñoo liggéeyul, ndax bu ñu yaakaaree dañ leen di bàyyi ñuy def nu leen neexee fii ci réew mi, bee boo ñu xam ne jeex na tàkk nag. Seydina Issa Thiaw Laye, coordonnateur bu appel bi, nee na agenda politique bu waaye manti am biyee boo ñu xam ne bu fekkee dafa nar a yëngal réew mii, waay waay duñu ko seetaan. Waay le mandat ne ko njiitu réew mi fekk ne kilifa diine yi de, nee na lii nga xam ne moom la ñu sumb ci réew mi ak jàmm daal di fiy sax, ñàkk weg gi daal di fiy jóge, lii ñu rax ñu seppi sànni, nee na doxal leen si ba kenn laal leen. Mission bi dama ne doxal leen si, réew mi dafa am ak njiitu réew, am na ngornement te l'état doit rester fort laa la wax. Bés bi la journée kon bés bi dikk na de, Kan wi dañuy wuy ji wooteeb Seydina Issa Laye, 143e appel bu Laayeen ni borom aji boo daay laay. Dama ne tey ji lañu koy jëmmal bés bi la journée. Kon tey rek ñu dikkaat ci histoire rappel bi, visité waat histoire première xalif bu Laayeen yi, taawu Mahdi bi. Direct News ne xajal ma ba jàll. Tey na lépp weex, dama ne jàmm day weex, na lépp weex ndax jant bu fenk na soow. Lii mooy histoire bi. 1843 ñu dellu ca gannaaw, diggante Maam Alassane Thiaw ak Maam Kumba Ndooy, turu Limaamu daal di dikk, ñu gën koo xam ci Libaas. Lii mooy histoire bi. Nee na ñoo ngi fàttaliku bés boobee ci diiru 3 fan, ndoxum géej gi sa Yoof am beneen gu lewet doom. Mboolem ku fa juddu nga am tur bu nu mel, jàppal ni màggoo, ndax tur bi benn la, mënu ko woon a bokk ak kenn. Borom aji boo daay laahi nee na wuy ji leen wooteeb sunu boroom ndax jant ba fenk na soow. Kàddu gi la yëkkati, xale yi def comme diiraan, ñii naan wérul. Mu dox wutali géej, ne leen yéen a ma xamul de, waaye géej gii xam na ma. Mu samp ne ko dellul ginnaaw, géej ga di randu, dellul ginnaaw, géej ga di randu, dellul ginnaaw, géej gi dégg ndigal randu, mu daal di fay samp jàmm laay. 143e appel bu Seydina Limaamu Laay ba tey jii, géej gaa nga fa dégg ndigal, puusul randuwul, fa mu ko tegoon fa la tegu ba léegi. Kéemtaan dëgg nag, gaa ñi ne jàmm day weex de, péex gaa nga jàmmalaay, jàmm jaa nga jàmmalaay, mbégte maa nga jàmmalaay tey jii. Kon mu ngoog, fii la réew mu toll di tëj seeni kay jàngeen jëf.
Wala alcool, bàyyi lépp loo xamante ne day yee fitna, parce que Yàlla nee na da rëbb na ku yee fitna. Lépp loo xam dañu ko war a toog waxtaanee ko, te ku nekk yéene sa bopp sa morom jàmm. Donc loolu moo mun a jëmal réew, parce que lépp ci jàmm la xaj.
Sàkku na tam ñu jàppale xalif bi ci tabax benn daara moderne.
Képp kuy dundal diine moom, da nga soxla sa bërëb boo xamante ne au moins da nga ci mën a def li nga bëgg te jafe-jafe yi wàññeeku, parce que xam nañ moom boo amee daara moom da lay jàppale ci lu bëri, parce que day xale yi mun nañ fa nekk, dem ak dikk bi day wàññeeku. Su boobaa tamit da ngay mën a concentré wu ci xale yi pour ñu mën a jàng.
Ci bu mu jëlee kaddu gi, xalif bi di imam Mouhamad Malal Diallo ñaawlu na accident yu bari yi, waaye tam ñuy xamante ni dañuy faral di woote lii di fitna ci langue politique bi, laata mu leen di ñaax ñu soppi doxalin te maandu.
Si tënk, jàppale ne kon fi soriwu Sédhiou, Kawsara, foofu it ca commune bu Kousi, Chérif Cheikh Abdou Rahim Aïdara jëmmal na fa fukkeelu édition ziara annuelle ba mu fa daan faral di woote. Buñ sukkandikoo ci porte parole ba, Chérif Boun Samsidine Aïdara, moom nag mu ngay gën a dooleel njàngum alxuraan, rawatina si tout tànki, waaye it ñu gën leen a xiir ci li nga xam ne moo di mbay mi. Daan ci dikkaat su nee nañ jotaayu xibaar. Ñu waxtaane benn feetu cosaan bu nga xam ne nii nee nañu nag dañu koy faral di pratiquer fii ci réew mi, mu di Mardi Gras. Mu mel ni kon nag feet la bu nga xam ne daanaka dañ ko àbbi, tey ji ñu koy jëmmal suñu mbokki chrétien yi. Loolee dafay jëmmal kon seen ndorteelu weeru koor. Li ñu koy defee tout tànk yi, li ñu koy defee rek, dañuy sol ci yenn ci ay tenue yu li nga xam ne moo leen ci gën a neex ngir ak mbégte ci li nga xam ne rek moo di bëccëg bi. Dañ ci ànd ak Ajaratu Aysa Ñing, El Hadj Diène ci ay leeral.
Na Superman, am na Batman, am na Zorro, am na Reine des Neiges.
Ñu ngi ci rond-point Sandaga, waajtaayu Mardi Gras bi mbégte la.
Waaw, parents yi ñu ngi ñëw di jënd si, waaw.
Waaw, tenue seerul?
Waaw, tenue yi ah seer na, seerul. Waaw, mais ñu ngi góorgóorlu di jënd si.
Waxaale ba juboo rek.
Waaw, waxaale ba juboo, waaw.
Soxna si ñaan permission ci liggéeyukaayam.
Bi nga bëgg.
Waaw, mooy Nimja bi.
Ñaata la la wax, ba seerul?
Non, cher na nag, parce que maa ngi waxaale ak moom. Waaw, cher na.
Jubóogu leen.
Jubóoguñu.
Waaye di ko jënd balaa ngeen.
Waaw, incha Allah.
Ñu àgg ba salle de vente Faali bàyyeeko cité douane.
Waaw, dama ñëwoon uti si sama rakk bi déguisement douane pour suba Mardi Gras bi quoi.
Mu ne moom tenue douanier la bëgg.
Waaw, nee na tenue douanier la bëgg quoi, comme turandooram douanier la, foog moom tey mu am tenue douanier quoi.
Yaa ngi wër boobaag léegi, gis nga wala gis?
Waaw, boobu ak léegi gisaguma nag, maa ngi wër nag. Waaw, maa ngi wër nag.
Te balaa ngeen ñibbi foog nga am ko.
Waaw, balaa maa ñibbi foog ma utal ko quoi, parce que comme moom loolu la bëgg, foog ñu utal ko quoi, comme xale moom buur la, lu mu bëgg rek loolu lañ koy defaral quoi.
Feetu Mardi Gras mooy jiitu mercredi des cendres bi mandargaal ndorteelu carême ci sunu mbokk chrétien yi.
Waajur yi di ci faral di génne koppar ngir bégal seen i doom ci Mardi Gras gi ci l'école bi, mais dafay firndeel également ne kon yéen a ngi ci seen wàccaayu soobu ci weeru koor.
Dëgg la Mambay, saa yu Mardi Gras dikkee, la nga cay teg mooy àllarbay doomu taal, àllarba ji nga xam ne moom mooy tàmbali weeru kooru chrétiens yi, en tout cas catholiques yi. Te bés yi également dañuy fàttale ne Mardi Gras xëy na tënkuwul sax ci diine, tënkuwul ci diine, parce que loo xam ne ñu ngi koy jëlee ci nasaraan si, rawatina la période romaine. Voilà, foofu la bawoo ak ay xew-xew yoo xam ne dañ ko doon def diiru benn semaine boo xam ne xëy na ku ci nekk di nga pexe daal dund dund gu la neex. Dund gu la neex, muy 7 fan yoo xam ne li ñuy naan le gras, maanaam yàpp lu duuf, meew, nangam nangam, lépp lu neex.
Voilà, donc.
Doo ko laal.
Non, da nga koy laal moom kay, da nga koy jëfandikoo nu mu la neexee.
Ah, ci Mardi bi.
Mais nag waaw, jamono dem nag ba finalement mu coïncider nag ak Waaw, moom mooy Mardi Gras.
Mardi Gras bi.
Loo tax ma ne la Mardi Gras tënkuwul en fait ci diine catholique wala chrétien, tënkuwu ci. Donc mercredi bi nga xam ne moom mooy jëm suba mooy mandargal léegi ne koor gi tàmbali na. Te boo xoolee ñaar yi sax, mënoo di dem ci peut-être métit wala naqar wala coono, parce que koor gi tam, quoi qu'on dise, coono la, parce que da ngay xiifal sa bopp, maral sa bopp, muñ lu bëri. Loolu nag mënoo ko wàcc mbégte. Mënoo ko wàcc ci mbégte. Donc loo tax ma ne la Mardi Gras bi, loolu moom doonul dara ak diine. Léegi nag koor gi suba ñu tuddee ko àllarbay doomu taal. Ci àllarba bi, boo demee église, dinañ la rëddal doomu taal fii ci sa jë, di fàttaliku ne ci Bible bi am na ay passage yoo xam ne da nga koy lire dans l'Ancien Testament. Yaay yonent bu ñu daan dem di wax ak askan wi, tuub leen, delloo seen bopp ci Yàlla. Mais loolu naka nga koy mën a màndargale? Mooy nga sol ay saaku wala ay sagar, diwoo sa bopp doomu taal. Loolu mooy firndeel ci kanamu askan wi ne yow yaa ngi tuub, yaa ngi jéggalu sunu borom, yaa ngi fexe nu mu lay jéggale, te nga delloo sa lépp ci moom, delloo sa ngëm-ngëm ci sunu borom. Loolooy la àllarba doomu taal bi di mandargal. Koor gi nag bu ñëwee, 40 fan la, mën nga woor tous les 40 jours, sauf le dimanche. Ci ñun dimanche amul koor. Donc dimanche mën nga lekk normal, mais bu koor gi ñëwee, benn repas ngay am par jour. Maanaam bu dee da ngay ndékki, boo ndékkee da ngay xaar ba heure ndékkiwaat jot nga doog a lekkaat. Bu dee añ la également pareil, bu dee reer pareil. Donc xëy na dinañ ci ñëwaat ak borom xam-xam yi, waa Kër Labbe dinañ ko gën a faram-pàcceel pour ñun ci sunu bopp di ñu ko fàttali, mais également askan wi gën a xam.
Askan wi gën a xam. Mamadou Fofana, ren ji sax maa ngi dégg ñu naan soo moytuwul kooru jullit yaa kooru sunu mbokk chrétien yi daanaka ñooy jeexandoo.
Waaw, ni nga koy wax, bon, loolu day firnde Oui, c'est à vérifier.
C'est à vérifier rek.
Bon, de toutes les façons maa ngi dégg ne kooru jullit yi le 23 mars nañu wax ne lay tàmbali.
Lay
Donc de toutes les façons loolu am na lu koy Am na lu koy déterminer.
Fekkante, dinañ fekkante.
Loolu rek day wane également li nga xam ne mooy jullit yi ak chrétien yi, xaj na loolu Yàlla da ciy wane rek boppam.
Benn la.
Ci nu ñu nekkee benn, ci nu ñu jubboowee, et puis également bokk benn bëgg-bëgg. Peut-être également revenir ci Mardi Gras, loolu day wane, xam nga, l'école, école ci boppam, au-delà de la transmission du savoir, c'est un cadre d'épanouissement. Xale bi daf ci war di gis boppam ci ne bu weesoo jàng bi, am na leneen lu ko école mën a offrir, mu di mu nekk entre ses camarades de classe, mu di épanouissement boobu, mu di mbégte boobu muy am, mu di également li nga xam ne da koy may mu mën a xam réellement nan la war a mën a dundee ci société. Parce que école nekkul rek dañ la fay sol xam-xam, mais dañ lay jàngal également ni nga war a dundee ci àdduna, ni nga war a nekkee ci àdduna, ni nga war a doxalee. Donc loolu dafa nekk loo xam te ne nii lu am solo la, mais mu coïncider également ak li fi xew démb, mu di ay blouse yoo xam ne jël nañ ko pour jox ko ndongo yi. Man, je dis encore une fois que ce projet là, man si sama gis-gis, amoon na leneen lu ko gën, parce que fooy jël, excusez-moi, 10 milliards di ko dugal ci li nga xamante ne nii moom moo jëm ci ay blouse.
Blouse yi.
Excusez-moi, amoon na li nga xam ne dina la doon permettre au moins, mais abri provisoire nga mën ko lijjant ak leneen ak leneen li nga xam ne ñu ngi koy am ay jafe-jafe, professeurs yi, maîtres yi doy ñu, amuñu njàng de qualité. Loolu boo ko ci dugaloon moo ëpp njëriñ. Xale yi bu ñu jàngee mën a am ca la ñu mën a tàbbi, muy am liggéey, mën a liggéey, mën a dimbali seen bopp, dimbali seen waajur, parce que la finalité également ci wàllum njàng mooy nga am ci loo téye pour mën a dimbali sa bopp, dimbali say waajur. Mais bu fekkee dañuy jël 30 milliards, nee nañ pour jàppale ko ay artisans, pour ut ay blouse, xale bi nan la mën a sole blouse te nekkul ci classe boo xam ne bu baax la? Mi ngi ci classe boo xam te nii mi ngi waaj a daanu, mi ngi ci classe boo xam te nii fenêtre yi baaxul, mi ngi ci abri provisoire mi.
Ko ñetteelu appel bi, waa And Gueusseum joxe nañ boobu lépp xibaar. Ñu waxtaanee Conseil des diffuseurs éditeurs de presse Sénégal. Ñoom nag nee nañu mukk nag redevance 3 millions bi nga xam ne dañu ko réclamer éditeurs yi jëm ci wàllum éditeur télévisuel privé yi ci seen programme de diffusion. Loolee ci boppam duñ ko nangu mukk, jaarale ko ci télévision numérique terrestre. Waa CDEPS, su kuréel gi noonee la tudd, fa ñu teg seen ab tànk, nee na duñ ko teggi gannaaw présidentielle 2024. Waaye nag weeru mars bi xel xalaatul ñuy génn koppar boobee. Ñu teewlu ci ay kàddu yu tukkee ci Mamadou Ibra Kane.
Mu ngoog, amul, waaye nag mën nañ ko commenter. Éditeurs yi, li ñuy wañ seen ab loxo, 3 millions yu ñu bëgg a génne ne ay redevance, nee nañ duñ ko génne lu dul après peut-être 2024.
Ci lu wër, parce que tamit situation bi dafay compliqué, dafay compliqué ci maison de presse yi rawatina, te éditeurs yi démb bi ñu dajee ak waa Télévision du Sénégal firndeel nañ ko. Yéene bi moo nekkoon ci waa TDS ak sunu naatangoo Nafissatou Diouf mi nga xam ne moom lañ fa nommé lu yàggul, mooy fayloo télé yi ak organes yi 5 millions, 5 millions, parce que ak TNT beeg yooyu yëpp seeni ay programme foofu lay jaar. Te wax dëgg Yàlla tamit am nañu ay charges yoo xam ne lii yëpp ci liggéey bi lay tënku. Mu xalaat ne bu ko jëlee 5 million indi ko 3 million, xëy na tam dina oyof ci gars yi. Waaye nag dafa am lu ko jiitu, moom la waa CDEPS ak président bi Mamadou Ibra Kane di leen leeral, parce que li ko jiitu mooy nguur gi xam na ne maison de presse yi ñu ngi ci jafe-jafe. Mbasum Covid 19 bi jaaroon na fi.
Jaar na fi de.
Ak lépp li fi xew ci diggante bi, tey jii wàllu publicité beeg yeneen ak yeneen, kër maison de presse yi ñu ngi ci jafe-jafe. Ñoom nee nañu bañu ñu fay, mais dafa am lu ko jiitu. Na nguur gi ñëw gëstu li fi nekk, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba ñu xam dëgg-dëgg fan nan la ñuy def ak fan la ñuy jaar. Te def naa loolu tamit lu yellu maanaa la, parce que boo bëggee rocci dara ci nit ki, war nga mën a xam ndax dina ko mën wala du ko mën. Te nag li nekk ci maison de presse yi ubbul kenn, jafe-jafe neen la. Jafe-jafe yooyu nag bu dee da nga cee bëgg a rocci as lëf féetale ko peut-être ci wàllu beneen liggéey, duñ ko bañ gaa, waaye nag dafa fekk ne la ko war a jiitu mooy nguur gi na ñëw gëstu, nguur gi na ñëw xool def ba pare la mu war a def ci biir këru liggéeyukaay yi ba pare, ak yeneen réforme yi nga xam ne peut-être war na mën a am, yeneen yoo xam ne mën nañ ko waxtaanee, jafe-jafe yi nga xam ne moom moo fi nekk également ñu seet nan lañ koy tënkee. Xëy na nguur gi am na lu mu def, mais ba léegi doyut, parce que jafe-jafe yaa ngi continuer ba léegi. Donc waa CDEPS fi ñu téye, man jàpp naa ne xëy na bu ñu gënee waxtaan gindeeku dina am. Ba ñu fay dès le mois de mars, 1er mars bi déjà war nañu fay, mais nee nañu nañ leen may le temps que peut-être situation bi changé, nguur gi tam def la mu war a def.
Mamadou Fofana, mars dafay jàmp, nee nañ bañ ñu sax ba 2024. Noo sànni ci kàddu rek, 3 millions moom dafay métti ci kër yi privé yi nga xam ne daanaka seen kees yi dara musi.
Waaw, d'abord xam nga am na ay débat yu gën a am solo que nekk di ronkiwaat groupe de presse.
Bu ñu leen dooleelul de.
Dañuy wax ay woy subvention, aide à la presse, mais am na ay débat de fond yoo xam ne moo gën a intéressé lu xew ci presse. Yéen avant ngeen di songer, xam nga sax bu ñu waxee dañ naan patron de presse yi la loolu jublu, mais tey ñaata groupe de presse ñoo nekk en difficulté?
Bari na de, mën nañoo fay sax suñuy.
Est-ce que C'est pertinent ñooñu nekk en difficulté songer woo pour jëm leen a gën a dëgëral, parce que création d'emploi la.
sa bari.
Yow yaa ngi xalaat noo leen ronkee encore, donc il y a paradoxe.
Mais bu ñu amee publicité yóbbu ko RTS.
Oui, bu ñu amee fa laa jëm si. Beneen bi mooy dëkk yëpp, je te dis, ñi ci ëpp chaîne nationale bi lu jëm ci wàllum publicité da koy séddoo ak les chaînes privées. Comment? Sur 100 %, dañuy jël 80 %, mais dimbalee ko chaîne privée yi, parce que xam nañ ne chaîne privée yi ci loolu na ñuy dund. Et ku la tabax taxawalal chaîne privée, mais kooku dimbali na la ci création d'emploi.
Wax fa dëgg.
Des médias bu amee 500 et quelques, GFM am 1000.
Walf ñëw.
Walf ñëw 500.
DTV ñëw.
DTV, ITV, mais loolu yëpp boo ko dajalee, mais ça te fait combien d'emplois? Waaw, yéen boo leen gënul dooleel ñooñu, est-ce que war ngeen xalaat wuy tegaat leen yeneen charges yi nga xam ne ay problème la? Beneen bi mooy il faut l'environnement économique des médias ñu mu wax ci, maa ngi koy wax sax, au-delà des publicités, mais chaîne privée yi lan nañu war a dundee? Kat li nga xam ne moom mooy cahier de charge yi, lan nañ ci xool noo xam ne dañ leen koy woyofal pour ñu mën a survivre, parce que ñu ci bëri tey ñu ngi crouler sous le poids de la dette, ñëpp a am ay difficultés. Beneen bi tey, les reporters, on parle de convention des jeunes reporters, on parle de convention bi nga xam ne moo lëkkale justement ñi nga xam ne moom mooy liggéeykat yi nekk ci biir entreprise de presse yi. Mais vous pensez que waaw, Léegi les journalistes, reporters, nan la tuddati, caméraman ak yooyu, dañoo war a nekk ay misérable quoi.
Ñoom lañ ko
Métier bi noonu lañu war a nekk quoi. Ñoom yelloowuñu kër gu baax, yelloowuñu oto bu baax, yelloowuñu daal takk ci jeeg ju baax dégg ñoom seen, mais loolu mënul continuer.
Boo dawalee oto sax ñu ne dawal na oto. Waru fekk waru koo dawal.
Mais parce que journaliste nga rek, yow da nga war a nekk, dañ la war a réduire ci benn précarité.
War a torox.
Wala nekk, non mais quand même.
Miskin.
Il faudrait que, xam nga, état tamit noonu lay nawloowee ay nit, surtout profession bu libéral noble mel ni journalisme. Il faudrait que nga gën leen a may li leen di gën a may ñuy tax ñuy am indépendance, et ça c'est important. Liberté journaliste bu demee ba amatu ko, loolu métier boobu mi ngi tabbi ci li nga xam ne moom mooy guute, te buñ ci jugul nag ci loolu nañ jëm, parce que corruption bi ak yii ñuy teg entreprise yi de presse yi nii, moom la muy mujj moom mooy quatrième pouvoir dañuy wax, dañ leen di relégué sa 12e wala cinquième kii.
Boo ko waxul woon du baax, ñàkk li nga wax ni boo ko ñaambaasul woon du baax. Jaajëf. 8h32, xanaa gisoo loxo Chimère mu la koy jox di la nuyu. Gis nga Chimère kii kon Simon. Jaajëf. 8h33, aca le pertinent Mamadou Fofana tës si kanam tuuti. Kon nag Simon, rédaction baag lay xaar.
Ñu yendu jàmm.
Le sage de la maison.
Jërëjëf.
Ñu fas yéene waajal appel bi.
Waaw.
Waaw, ak sunu koor gi ëllëg.
Waaw, ak sunu koor gi.
Sunu koor gi ëllëg.
Jërëjëf.
Waaw, man dinaa leen ci may ay fan yu nga xam ne nii dama ciy jàpp.
Incha Allah.
Yàlla baax.
Na bàyyi wooru gaale bi.
Non, Simon def wooru gàlle. Loolu moom du def wooru gàlle.
Xamul lu muy wax.
Dinaa indi preuve à l'appui.
Ay vidéo nga koy defal de, preuve. Jaajëf, ñu dala Pape Mante mu ci tàggat yaram. Borom jam si teex duga, Pape Mante bu maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire.
Naka yi tey?
L'homme du département, monsieur le maire Mambay.
Waaw, waxal, waaw, waxal nga ma loo xam ne nii nag tey naa la may 1000.
Waaw, loolu de sa jikko la moom.
Waaw, 1000 yoo paase. Wala ma def ko 2000.
Maa ngi lay xaar.
Aca CAN U20, ay rectificatif dinañ ko andi suñu rencontre contre Mozambique.
Waaw, gaynde Sénégal yi kon nag, gannaaw ba ñu amee ndorteel lu am solo ci dimanche gi seen diggante ak ñi di waa Flying Eagles yu Nigéria yi la, daan leen 1 bal ci dara ngir nag lu soxal première journée bu Coupe d'Afrique donc des Nations soxal kon U20 yi foofu ci Égypte lañ koy amalee. Sénégal nag, kii leen tàggat di Malick Daf di rafetlu comportement joueur mi, gis na nag amoon nañu taxawaay gu am solo seen diggante ak ñi di waa Nigéria, waaye teewul nag dina indi ay nag rectificatif ngir nag seen jongante ëllëg gi seen diggante ak Mozambique la nga xam ne Sénégal bu ci amee ndam rek da koy permettre moo qualifié directement ca quart de finale ga. Malick Daf, ñu teewlu ay kàddoom ak ñii di waa cellule bu communication bu Fédération sénégalaise bu football.
Yàlla may ñu ndam ci kaw Nigéria, mais xamoon nañ ni équipe bu ñuy jouer équipe bu mag la, parce que ñëpp xam nañu Nigéria, sept fois champion d'Afrique, deux fois vainqueur coupe du monde, donc du équipe bu ndaw. Sunu poule bi du yomb, parce que boo xoolee Égypte, xool Mozambique, xool Nigéria, xam nañu ay équipe yu mag ñoo fa nekk. Moo tax xale yi ci entame match bi wane nañu vraiment beaucoup de détermination, beaucoup de caractère. Bon, ils se sont battus sur tous les ballons, surtout en défense. Gagné nañu duel aérien, duel au sol yi. Je pense qu'on a bien défendu. Au milieu de terrain aussi, en l'occurrence Mamadou Lamine Camara, vraiment il a été omniprésent. Sa taxawaayam moom baax na, gagné na duel yi au sol yi, duel en l'air, ba pare utilisation ballon bi il a été propre. Donc ça veut dire que tactiquement l'équipe était bien en place, on a bien défendu. Mais li ci soof rek mooy que ci biir match bi amoon nañ ci ay occasions yu bëri pour dugal deuxième but, mais malheureusement xale yi defuñu ko. Libaas bi dugg remplaçant am na ñaar, Papa Diallo am na ko, même Mamadou Lamine Camara amoon na ko, mais loolu yëpp jotul dugg. Moo tax it gagné nañu 1-0. C'est vrai que score mënul tuuti, score yëpp benn la, gagné rek moo am solo. Waaye doolu sant Yàlla et puis vraiment ñu jublu ci liggéey bi, xool li doxul ñu jéem ko améliorer rapidement pour jàkkaarloo équipe yi nga xamante ne moo nekk suñu kanam, mooy Mozambique bi nga xamante ni moom la ñuy gérer mercredi, incha Allahu taala.
Mu nekkoon kon Malick Daf doon dikkaat nag ci jonganteeg Sénégal gi ak Nigéria. Ëllëg tamit Sénégal fas yéene ci laale ak Mozambique ak yenn ci ay correctifs yoo xam ne fas yéene nañu ko amal. Kon jàppal ni poule B bi ñoom nag démb la ñu nag amal seen première journée. Ouganda moom moo daan Centrafrique 2 bal ci 1. Sud Soudan daanu ci kanamu Congo 2-1. Tey nag la ñu amal première journée tamit poule C bi, 14h Gambie dina ci laale ak ñi di waa Tunisie, 17h benn la ak Zambie. Di fàttali ni kon ñeenti équipe yi nga xam ne ñoom ñoo nag qualifié ci demi-finale yi dañuy nag qualifié directement ci Coupe du monde U20 ñu fas yéene ko amal kon foofu ci Indonésie ni ki le 20 mai jàpp le 11 juin ci atum 2023 gi ñu nekk.
Ñu waxtaanee Ligue des champions, huitième de finale aller, choc Liverpool Real Madrid tey ji lay doon.
Waaw, tey nag la ñuy wéyal lu soxal huitième de finale aller ngir nag Ligue des champions, gannaaw ba ñu ko dooree ci semaine gi ñu génn. 20 heures, Liverpool ak Real bu Madrid lay doon. Boobu la jongante day fàttali rek ni final gi ñu weesu ci atum 2022 ci Real bu Madrid amoon ci ndam. Jàppal ne kon boobule waxtu Francfort dina ci dalal ñii di waa Napoli. Ëllëg ci nag mercredi bi 20 heures, Leipzig ak ñii di waa Manchester City lay doon. Inter bu Milan moo ci dalal Porto. Di fàttali nag ni kon semaine bi ñu génn AS Milan moo daanoon ñii di waa Tottenham 1-0. Paris Saint-Germain nërmelu ci kanamu Bayern Munich 1-0 moom tamit. Mercredi 15 février gi ñu génn, Club Bruges dafa daanoon ci kanamu Benfica 2-0. Dortmund daanoon ñii di waa Chelsea 1-0.
Ñu waxtaanee basketball, éliminatoire mondial masculin 2023, sunu gaynde yi amal seen séance d'entraînement bu njëkk sa Alexandrie démb.
Waaw, gannaaw nag Sénégal ba mu nag rejoindre kon foofu ci Alexandrie di Égypte bi nga xam ne moo daan nag dalal boobule compétition ngir nag lu soxal fenêtre gu mujj ci qualification mondiale 2023 soxal nag basketball. Kon ci wàllum góor ñi, équipe nationale bi nag démb si 10 joueurs yi nga xam ne teewoon nañ ci nag boobule entraînement, ñoom nag amal nañ entraînement bu am solo ci teewaayu kii di seen coach di Ngagne Desagana Diop ak ay nag adjoint ni ki noonu tamit directeur technique national bi di Moustapha Gueye. Jàppal ne nag kon kii di Babacar Sané ak Khalifa Ababacar Diop nag rejoindre nañ groupe bi ni ki démb ci guddi. Di fàttali ni kon ni Sénégal moom bi nag dina amal ñetti match ngir nag boobule tournoi, seen diggante ak ñi di waa Soudan du Sud lay doon, Tunisie ak Cameroun ni ki la 24, 25 ak 26 février gi ñu nekk, ngir nag Sénégal mën a qualifié kon ci boobule coupe du monde ñu fas yéene ko amal ni ki la 25 août ba le 10 septembre foofu ci Indonésie, Japon ak Philippines. Faaw nag Sénégal am lu mu néew néew ñaari victoire ngir nag mën a kon qualifié ci coupe du monde bi. Di fàttali ni kon waxtu wi kon Afrique, Côte d'Ivoire kese moom moo qualifié gum ngir nag coupe du monde. Mambay, kon li moo fi gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf maam Sidi, mu ngi lay tàggu. Ah, nee na sànq li ñu doon waxtaanee sànq ci wàllu presse bi, ah, Omar Wali Fashion nee na site internet yu bari bokk na si li gën a impacté revenu télé yi, ndax léegi pratiquement publicité yëpp ci site yi lay nekk. Xam nga loolu dafay firndee ne kon ñoom ñu ngi bàyyi xel sunu inconditionnel yi. Donc ñu ndax moom ñoo bokk matinal bi. Ku ci mel ni Jo Badji, unité 22 bu Parcelles Assainies également, noonu la ñuy toppee.
Jo Badji, en tout cas c'est un frère koo xam ne moom chaque jour day bëggee programme Sen TV ak toute la famille Badjian au niveau des Parcelles Assainies unité 22. Jaajëf sama waa ji.